Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen gërëm ci seen taxawaay. Di tàmbali di wax ni ki déclaration la boo xam ne bile mouvement bu tudd boo xam ne bi dafay taxawal démocratie, di moom mu tudd mouvement M2D, mouvement de défense de la démocratie, moo taxawal kuréel gi muy aar sunu démocratie. Donc taxawu démocratie ak aar sunu démocratie mënu tax a jóg. Ñuy wax ni dañu bëgg a wax tuuti rek, sànni sunu kàddu ci li nga xam li moo am ci fan yi ci réew mi, te démb tam ministre de l'Intérieur àddu ci. Muy nii fan yi passé, gis nañu réew mi yëngu na, réew mi yëngu na, te tamit xale yi dañu jóg, citoyen dañu jóg taxaw ni dañu bëgg a taxawul Sénégal, taxaw pour protéger suñu démocratie, ndax Macky Sall ak gouvernement am dañu ñëw faaletuñu Sénégalais yi, respecté wuñu leen, malgré li nga xam ne li nit ñaa ngi taxaw di wax, di ñaan jàmm, mais di taxaw ni dañu bëgg dëgg ci ak yoon am fi. Ñi ngi nekk créer milice boo xam ne bii dañ ko organiser, recruter ay nit yoo xam ne dañ leen jox doole, jox leen ay jumtukaay, ñuy dal ci kaw nit ñi ak di dal. Te loolu Macky Sall ak gouvernement ak ñi mu àndal ci Benno Bokk Yaakaar ñoo ko def. Ñu ne nag loolu nga xam ne dañu nekk di faagaagal démocratie, di dóor nit ñi, di leen gaañ, mu nekk loo xam ne lu metti la, lu tar la, def na loo xam ne jur na lu rëy, ndax jur na ay xale yi, ay Sénégalais yu ñàkk seen bakkan ci loolu. Ñu ne nag suñu mouvement bi di M2D dafa ñaawlu loolu, ñaawlu na ko ndax ay bakkan wadd nañu, te ñi ngi ñaan Sénégalais yi ñu taxaw taxaw ñaanal d'abord ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, te taxaw tam ndax ni ñàkk bakkan boobu ñu ko ñàkk mu doon loo xam ne duñu lu ñuy fàtte, du loo xam ne dafay nekk rek jëf ju am ak lu ñaawteef bu am te kenn ki taxaw def ci dara. Ñu ne nag manifestant yu bare jàpp nañ leen, gaañ nañ leen, dóor nañ leen, dégg nga, te ñi ko def ñi ay nit lañ yoo xam ne dañ leen fay, jox leen ay gànnaay, ñu sol, ñu ànd ak police te yorewuñu uniforme ni ay police wala ay gendarme, nekk ci dëkk bi di faagaagal citoyens yi. Gis nañu li ñu def caat du mouvement Mama Y'en a marre ak xale yu bare, dóor nañ leen, gaañ nañ leen, te loolu warul am. Ñu ni tamit Macky Sall, yaakaaroon nañ ni lii bu amee population xam ne Sénégal nga xam ne li fi ëpp ay xale lañu, ay jeunes lañu, bu ñu taxawee taxawaayu bañ, taxawaayu aar suñu démocratie, moom waroon na taxaw tey wax ak réew, waaye dafa làqu ci ginnaaw premier ministre am Antoine Diome, moo xam ne taxawaayam bi mu taxaw mais que dafa ànd ak arrogance, c'est-à-dire dafa mel ni dafay saaga Sénégalais, parce que wax gi mu doon wax du waxu jàmm, wax gi mu doon wax dafa mel ni dafay dëggaate ñi nga xam ne ñàkk seen bakkan. Ñun nag loolu lu ñaaw la te ñu ngi koy ñaawlu, ndaxte xale yi doon xeex tey ay Sénégalais lañu, duñu ay terroriste, ndax tàmm nañu nag képp koo xam ne ki yaa ngi taxaw ci réew mi di taxawal ak yelleefu doomu aadama rek, ñu mën a yàq sa der, tuddal la terroriste, mën la faagaagal, te loolu duñ ko nangu, tax loolu ñaawul, ndax ñoom li leen intéressé mooy waxanteeg seen njiit yi ci bitim réew, di xam ne ñooñu la ñu gis, ñooñu ñoo respecté, ñooñu ñooy seen i kilifa. Ñu ni nag Antoine Diome taxawaayam ak waxam dafa nekk wax bu ñaaw, waxu ko xam ne ki da nga mel ni da nga nekk ci guerre, waxuloo ak sa waa réew, waxuloo ak say ndawu réew. Donc dafa mel ni moom daal dafa bëgg saa taal safara, yokk tolle sotti pétrole ci safara buy tàkk. Waxul waxu jàmm, waxul waxu dal. Gis nañ ci yaramam ca waxinam ni wax kàddoom yi du kàddu jàmm, mais nag ku ko xool ba nga saytu ko, nga xam ne te moom ci boppam tiit na, parce que kenn mësul gis li ci Sénégal. Ñu ni nag dañu bëggoon woo Sénégalais yi, woo communauté internationale, pour que ñu seede li nga xam ne moo am Sénégal. Yàq bi ñu nekk ñi koy yàq, di ko yàq bien public yi, di ko yàq bien privé yi, bëgg ko taqal xale yi, bëgg ko taqal citoyen, te ñu xam ne ñoom ci seen bopp dañu fay ay nit, sant leen ñu def loolu, loolu dañ ko war a gis. Waaw, ñu ne nag loolu li ko waral ñaari yëf la. Xale yi tamit daw gi ñuy daw di wut ay ñam, di jël ay suukar, di jël ay ceeb, ay pepp ñam, di ko jël di ko lekk, di ko jël bu ñu dajee fa ay magasin. Loolu muy firndeel mooy ni Sénégalais yi dañu xiif, xale yi dañu xiif, xale yi dañu sonn, xale yi dañu mar, xale yi dañ leen toroxal. Te alalu réew mi, te réew mi am alal ju am alal la, réew mu am alal la, mais alal ji pepp nit ñoo dajaloo yore ko, tey ko seen loxo, di ko bànneexoo, di ko jëfandikoo, di ko luubal, bàyyi population bi, bàyyi xale yi. Te loolu moo tax boo gisee xale yi li ñuy def, li nga xam ne kon population bu xiif moo fi ne. Ñu ne nag junniy junniy xale yooyu nga xam ne dañ daan dem ci géej, xool ata géej gi ni mu tolloog, ni mu lëndëmeeg, ni mu ñuule, dégg nga, ñeme ñeme ko jàmbaar la dugg ci naan jéem ñu ngi wuti xëyu ak wuti leneen feneen. Tey jii ñooñu yëpp ñoo dajaloo ak ñi nga xam ne amuñu liggéey, amuñu lu ñu def, ñoom ñoo taxaloo tey ni dematuñu Europe, dañuy taxaw xeex pour seen démocratie, dañuy taxaw manifester, parce que loolu rek la ñu am tey, parce que sës nañu. Loolu nag mooy li nga xam ni moo am tey ci Sénégal. Boole ci nag Dañu nekk ci mbas. Mbas moomu dañu leen tëj, génnuñu, liggéeyuñu, te xam nañu guddi gi dafa am économie guddi, ñoo xam ne ñu guddi gi rek la ñuy yaakaar di liggéey, liggéeytuñu. Loolu yëpp Macky Sall def ko ci bokk nag ndóol mi nga xam ne dafa yokk ci Sénégal, ndóol mu metti ma dafa tar. Avant ñuy am ndóol, avant ñuy am mbas mi, dafa amoon ndóol gu war a amoon, mu gën a yokk nag. Kon loolu yëpp tax na ma ni Sénégal tey dañu war a xoolaat ni lii am tey, Macky Sall dafa waroon taxaw, jóge ci donkaasam gi mu toog, mu waxanteeg Sénégalais yi, jàkkaarloog ñoom, jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, jaal leen te xool nag lan mooy taxawaayam, mais defu ko. Ñu xam ne tamit leneen li nga xam ne li moo tax ne xale yi taxaw mooy ni que dafa am ñoo xam ne ñi dañu génn di yéem a yàq réew mi, te xale yi di bi ñu gisee loolu daf leen gën a révolté, parce que xam nañ ne Macky Sall li mu taxawee mooy ne dafa taxawee non seulement pour réprimer nit ñi, c'est-à-dire pour duma nit ñi, mais tamit dafa jël moyen de l'État fay ay nit ñu ëlbatiku di jël moyen yooyu nga xam ne mooy suñu alal, mooy suñu koom-koom, mooy suñu xaalis, ñu ci fay eneen ñuy dóor nit ñi pour ñoom. Ñu xam ne nag léegi Macky Sall, cellule bi nga xam ne bi li nga xam ne daf ko taxawal, mu ñëw indi Samba Fall mi nga xam ne mooy juge bi nga xam ne moom la taxawal tey, jëf ji ñu def ñaaw na, parce que ñoom tey dañu jalgati yoon. Jalgati yoon bi mooy ni jël nañu Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ ko jàppoon, mu nekk ci seen loxo, ñu waroon ko protéger parce que ci seen loxo état la ne di, ñu génne ko 4 heures du matin ci néegam, yore ko di ko wërale ko ci dëkk bi, ba ay avocat am yëguñu, tinuñu, fekkewuñu, kenn xamul lan la ñu def ci moom, kenn xamul lan lañ ko jaaral. Te loolu déjà jalgati démocratie la, jalgati yoon, jalgati yoon la, jalgati justice la. Kon ñoom ñooy jalgati justice, ñi ñooy jalgati justice. Ñuy wax nag tamit ni haut commandant de la gendarmerie nañu waruñu nangu lii di am, parce que sénégalais dañ leen kañ, sénégalais dañ leen fonk, sénégalais dañ leen apprécier, dañu bëgg ni ñu taxawoon taxawaay boobu. Ñoom sénégalais yi la ñu war a taxawal, ndax ñoom ñoo ñun, ñun ñooy ñoom. Loolu nag dañ ko war a continuer. Ñu ne nag suñu groupe bi di mouvement bi di tudd M2D mi ngi woote communauté internationale, di woo sénégalais yi ñu taxaw, dégg nga, xool li nga xam ne ni moom la ñu def Ousmane Sonko ci ñu ko jàppee ba léegi, ba ay nga xam ne dañ ko bëggoon téye, tëj ko ci biir néeg, di ko poser ay questions ci bureau juge bi sans ay avocat am fekke ko. Dégg nga, il a fallu que ba bâtonnier taxaw génn dànkaafu juge bi pour que juge bi ni juum na, nangu na loolu. Loolu yëpp, dégg nga, dafay faagaagal démocratie. Te loolu boo xoolee kuréel yi nga xam ne moo ñu tënk, muy CEDEAO, muy Nations Unies, muy kuréel yi mag yëpp, loolu dàq nañ ko, loolu ŋàññ nañ ko. Kon loolu tam dañ koy dénoncer. Ñun nag ñu ni léegi leneen li nga xam ne itam dañ koy dénoncer mooy li nga xam ne lii dictateur yëpp dañ koy def, moo ni jël jigéen, jël yaramu jigéen mu di ko utiliser comme njumtukaay ci guerre, jël yaramu jigéen di ko utiliser comme loo xam ne da nga koy xeexee, ndax loolu la ñuy def tey. Te loolu xale bu jigéen boo xam ne dañu jël bëgg a jël yaramam ak jël yaramu jigéen mu nekk seen arme bu ñu, parce que xam nañ ne siif ku ñu ko takki sa gannaaw rek, teg nañ sa gannaaw lu ñaaw, te jëfandikoo jigéen la ñuy jël pour def loolu. Loolu nag ñun ñu ay yaay lañu, ay maam lañu, ay mag lañu, ay bàjjan lañu, dañ koy ŋàññi. Suñu doom ak suñu càmm itam ñu ngi koy ŋàññi, ndax lu ñaaw la te loolu am loolu rafetul. Ñu ne nag suñu mouvement bi dafa bëggoon tey wax ni Macky Sall bu dee dafay jàng nekk dictateur, mook ministre am nañu seetaat seen bokk, parce que intimidation ak menace dootu Sénégal. Sénégal yi nitu jàmm lañu, Sénégal yi ñu mën a muñ lañu, Sénégal yi ñoo xam ne ñi mën nañu lu nañu teg leen ko, mais nag bu ñu bëggee fagal seen démocratie, faagagal seen démocratie ak seen liberté, bu boobaa ñu taxaw. Kon ñoom nañu seetaat seen bopp bu baax te ñu xam ne lii du continuer. Suñu ñu ngi félicité nag jeunesse sénégalaise, parce que tey ñoom demoon nañu ba yaakaar noonu sénégalais dañu naan làcc rek tëdd, lu ne ñu teg leen ko ñu muñ ko, mais gis nañu tey ni ba ñu demee ba dem a dem ba lu ëpp tuuru, xale yi war nañ leen lu ëpp tuuru. Kon nag ñoom tam nañ ko dégg te ñu jëf jëfu kii ak yooyu, jëfu digaaleeg loolu, te ñu bàyyi droit yi nga xam ne ñoom ñi ngi koy violé, di ko ŋàññ, di ko faagaagal. Ñu ni nag suñu mouvement bi dafa ni dañuy demander, dañuy exiger, dañu ni dañu bëgg léegi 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 Macky Sall mu libéré Macky Ousmane Sonko, mu libéré prisonnier politique ñi nga xam ne ñi dañu leen tëj, dégg nga, dañ leen faagaagal te defuñu dara. Ñoom ñëpp nañ leen génne, ñu bàyyi leen ñu dem seen yoon, ñu ñibbi seen kër, dégg nga. Na signaux yi nga xam ne ay télévision la, Sen TV ak Walf TV, nga xam ne dañ leen jàpp, jël seen ay signaux, tere leen ñu mën a liggéey, ndaxte rek dañ doon reporter li am ci dëkk bi. Mais ñooñu seen liggéey rek lañ doon def, ñu jàpp leen, tëj leen. Gis nañ fi lu gën a rëy loolu, lu fi gën a ñaaw, nit wax ko te kenn waxu ci. Kon loolu tam ñi ngi exiger ñu arrêté, ñu delloon seen ay signal, ñu bàyyi leen ñu liggéey seen liggéey. Ñuy wax ni tamit dañu bëgg ñu respecter droit aux citoyens yi. Suñu constitution daf ñu may ñun sénégalais, suñu amee lu ñu naq di ñu dox, suñu amee lu ñu naq di ñu ñaxtu, suñu amee lu ñu matt ñu manifester. Loolu suñu constitution moo ñu ko may.
Te daf ko nangu tey ci Sénégalais yi. Kenn mënul génn, kenn mënul jàll, kenn mënul manifester. Loolu moom manifester lañ ko mayaloon, ubbil ko yoon muy manifester ba mu ñëw tey toog ci réew mi jiite ko. Kon nag dañu ne nañu bàyyi Sénégalais yi, bu ñu am loolu leen naqadi, ñu dox paisiblement ci jàmm ak salaam, manifester. Loolu suñu droit la. Ñu ne tamit dañu bëgg ñu enquête li fi am, ndax li fi am jar na enquête. Kuréel yi ci Sénégal ak kuréel yi ci bitim réew, ñu ubbi leen bunt, bàyyi leen ñu enquête ñi dee ñi, enquête milice yi fi xam ne ñu fi nekk, enquête tam faagaagal état de droit bi nga xam ne ñu ngi koy faagaagal, c'est-à-dire ak yelleefu doomu adama yi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko yàq, di ko nangu, di ko faagaagal. Ñu enquête ko ba ñu xam ne responsabilité ci kaw Macky Sall la tegu, tegul ci kaw peuple bi. Kenn du fi terroriste, kenn du fi sàcc, kenn du fi nit ku bon. Sénégal yi jàmm la bëgg, Sénégal lu baax la bëgg, te loolu lu baax loolu mu doon ñaan ba ñu fal ko, loolu la ñu bëgg ñu rétablir ko. Donc loolu yëpp bi mu amee, dañu bëgg ni Macky Sall ñu ko naan na bàyyi dëgër bopp bi, na déglu Sénégalais yi, na déglu njiit yi, na déglu opposition, société civile. 100 professeur d'université ak ñaar bind nañu lettre wax ni àq ak yelleef doomu aadama dañ ko faagaagal ci Sénégal, nañu dégloo ñu. Kilifa diine yi wax nañu. Kon tey jot waxtu jot na pour Macky Sall arrêté li muy def li te mu déglu peuple sénégalais. Ñuy wan ak peuple sénégalais ni tey jii taxaw dafa jot, taxaw nag massivement ci jàmm ak salaam, taxaw altine, talaata, àllarba. Am nañ ci droit, dañuy woo sénégalais yëpp ci capitale yi, ci région yi, ci communes yi, ci village yi, fu nekk ñu génn altine, talaata, àllarba, taxaw waxanteeg Macky Sall, xool ko ci bët, wax ko ni ko doy na, doy na, doy na. Du ñu nangu mu faagaagal suñu réew, du ñu nangu mu taal Sénégal, du ñu nangu mu jël droit wu citoyen yi di ko faagaagal. Loolu daal lañu la bëgg wax. Ñu leen di gërëm. Ma bëggoon ci sàmm ne tuuti kàddu ci anglais, parce que am na fi ay journée Al Jazeera yu fi nekk. 2 minutes. I would like to just
Wax Yacine Fall, madame Yacine Fall.
Yacine Fall, Madame Yacine Fall ak 2S. I would like to just say a few words in English because I understand there are some news that are here that are is English speaking. So here we are today at the Movement for the Respect of Democracy in Senegal that has brought several parties, political parties, members of parliament, former leaders, social justice organizations that are here today to stand up and say that we want to defend our democracy. We want to defend our democracy because we are really outraged to see how our government and its allies are really violating the rights of the Senegalese people. Our young people have been organizing, fighting in the streets, standing up to say enough is enough. The government of Senegal has hired militia people that they have armed, that have organized, that are in the street, harassing people, beating up young people, up to even we have lost lives. Several people have lost lives, several young people have died, and we say that this is not us. This is not Senegal. We want this to stop. We want the government to really go back to the rule of law. This is how we are governed. We want the government to allow us to march and demonstrate peacefully in the street. We are not able to do that. This is part of it. This is in our constitution. Our right to organize, our right to demonstrate, our right to say that we are unhappy is something that is in our constitution. We are saying that this is the young people that have been stealing, taking food, sugar, small item, because they are doing that because they are hungry. The country is rich, but the people are poor. The people are poor because we have ill-conceived policies. We have a government that is a small minority of people that are taking all the wealth of the country and leaving the majority of the people in poverty, in disarray. This is what we want to say. And we are calling for 3 days of demonstration, peaceful demonstration, Monday, Tuesday, and Wednesday, where we're calling all mothers, all fathers, all young people, the whole Senegalese society to go out and tell Macky Sall, enough is enough. We want to stop. We want you to stop the violence. We want you to stop. We want to stop, really taking our democracy in your hands. We want our liberty and our freedom. Thank you very much.